Grand Badji, yaa ngi ci?
Ah, maa ngi nii de, gis nga ko de.
Yaa ngi live ci Facebook bi de.
Ah.
Yaa ngi en direct ci Facebook bi de.
Non mais.
Ak ci Am Info TV bi.
Xam nga, bu fekkee ne gis naa ñu war a def ñëwuñu. Ma futeeku nag, fa ma futeeku. Am de.
Waaw.
Am. Yaa ngi ma yóbbu Facebook de. Ah. Am na.
Góor waay, ah tey maa, ay waay, tey maa kontaan waay.
Ci naka?
Waaw, ñoom góor sax ñu ngi ci biir waay. Fap rek gars yi nee nañ fap rek. Issa Isaac Ngom, fap rek. Madina Rahman, Moussa Mbaye, Alioune Ndoye, yéen a ngi ci kawam de. Fap rek, wax ngeen dëgg de. Live bi nee nañ kontaan nañ ci yéen, fap rek. Ñu ngi commentaire kay, nee nañ fap rek, ñu ngi leen di béggee yéen tamit de.
Ñoom fa la ñu nekk nii.
Ñëpp a koy gis. Ah non, gars yi kii ñu dañ naan jaa ngeen jëf mbokk yi, patriote yi, vap rek.
Xaaral tuuti ma eggali.
Seck Sonko moom bayloo nañu ci kii pax bi nii rek. Ah non, yow kay da nga koo ràngu. Yow kay keroog moom gis naa nga doon sànnante rek sa waay xeer, waaye tey gis naa ne yaa ko gañe. Sa suñ coordonnateur bi Assane mii tey gañe nga ko de. Assane, Assane, coordonnateur Assane, Assane, monsieur Fam gañe na la de. Fam gañe na la de. Fam fajar la ñëw.
Taxaw na la di xoole.
Eh, saa yu côté bee Côté bee yëpp moo ko ji.
Pare na, gaare na. Mais gaare na.
Ah.
Waaw, moom jiw moom mën na ko. Kanja moom.
Déedéet.
Kanja moom.
De côté boobu la garab yi nekkoon de, côté boobu lay dóor mu daanu.
Kanja moom affaire am la quoi.
Ah, côté bee moom da ngaa dóor mu daanu moom.
Moom dafa ñëw rek bëgg kanja.
Mu bi jaas yi de. Wa ko yéen a bëgg kànja rek. Man xam naa ne tey moom li mu def fi defu ko woon fële de ci def ko woon fële yéen. Ay cey ñoom Sidi, waaw leen góor, gars yi nee nañ waaw leen góor.
Waaw, loolu la fa nekk de. Xam naa ne
Ki kan la? Diop Laxaat Diop.
Mais ñu bëri xamuma leen.
Passane Diagne, ziar nañ leen de. Aliou Ndoye, vap rek.
Waaw, noonu la fa demee nag.
Waaw, comprendre moom day mooy influencé yenn yi quoi.
Loolu nag lu bëri moo koy yàq.
Voilà.
De ce fait nee naa ne combat bi du yomb.
Non, du yomb.
Waaw, toujours yéen a ngi ci Pastef commune Bambilor, seen vap bi. Waaw, gars yi ku ne ñëw na tey.
Booy may ma tuuti, bul ma yàqal lii.
Mbum Ndour. Góor mag, góor mag, tey dañ la fekk ci sa dëkk de, fii Gorom. Tool bi daal mën naa ne tey bu ñu ko amee fii, yaa nekkoon di ko dox di ko lijjanti. Waaw, fii ci Gorom 2, ñu bëggoon nga expliquer ñu tuuti ci mbiru tool bi.
Waaw, bon, comme ni ngeen ko gisee rek, tey ñëw nañ fii Gorom 2, joxoon nañ leen rendez-vous le 23, muy dimanche tey. Donc ñu ngi ci waar wi ni muy suñ lancement VAP Pastef commune de Bambilor. Waaw, Yàlla dimbali nañu nag, bu ñu wootee nit ñi ñëw nañ teewee si ko. Waaw, ñëw nañ en masse. Suñ mbokku Commune bi, patriote yi fi nekk yëpp pratiquement.
Képp ku bëgg abonné ci chaîne bi di Am Info TV, da ngay jël sa téléphone nga dugg YouTube, ci barre de recherche bi nga tàppe Am Info TV. Logo bu ñëpp xàmmee dana génn. Nga dugg ci chaîne bi, am na bouton bu ñu bind s'abonner, nga bës ko, bës itam cloche de notification yi.